Feeñoo.
Waaw.
Ndax Waaw, ndax moom sëñ bi daa jàngal ne moom ndax boo toppee foofu, ndax am na ñoo xam ne yenn saa mën nañu feeñu ginnaaw sëñ bi, wala boog ndax comme ni mu jàngalee ba yenn saa feeñu ko.
ni mu feeñoo sëñ bi. Waaw, sëñ bi moom xam nga yonte bi moom mën naa feeñu ku ne, moom ba léegi si mi ngi feeñu ay nit yu bari sax, ndax moom waaye nag mu gis yonte bi moom lu jafe la moom, àgg ci sell teg mën a gis yonte bi, loolu moom dara gënu ko jafe. Gént ko nii moom loolu moom jullit ñëpp koy def daanaka, waaye gis ko gis goo xam du ay nelaw, loolu moo yombut. Sëñ Tuubaa nag Yàlla da ko defaloon Tuubaa, xam nga la ko njëkk a gisee Daaru Xudoos, gis ba moom ci boppam moo wax ne booba leerut. Sëñ Basiru nee na dafa wax ne wara a sitrin raqiqin shafaaf, mooy dafa mel ne lu ab rideau lañ doxal diggante moom, rideau bu xaw a yaraax, nga xam ne mi ngi séen ña ca bi, mi ngi koy séen ak ñam àndal, waaye gis bi leerut. Loolu nag tax na mu yokk lam doon def, xam nga surtout moom ni mu bëggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, soo amee dara gis ci dara nii mu wër ko ne bunt baa ngi tàmbali ubbiku, loolu moom tax na ba jamono jooja nam farloo woon ak pëste ba mu àndaloon ak ña fa nekkoon ca Touba ak ñam fa doon yar, nam leen doon yar, loolu amatul. Bi muy dem ci géej gi ca la ko gis-gis bu leer naññi boo xam ne amul rido boobu. Keroog bi nga xamee ne jóge na Mbàkke Bari dem, ba mu daata àgg Ndar xam gis na ko fa, ca la ko yonent bi bégal, xamal ko ne ko mbir mi lépp dana kii ak wax ko ci yu bare bare. Booba nag ba ni mu nikkee gànnaar, léeg-léeg mu gis ko, léeg-léeg du ko gis. Bi mu dikkee gànnaar nag ci atum ñeenteel ma yaakaar naa dak sasin 1340 24, soriwut ak yaakaar naa 1905 wala 6, soriwut yooyu. Boobee nag la tàmbali di gis yonente bi waxtu wu ne, nga xam day jànloog moom waxtu wu ne, heure bu ne mu koy séen. Mooy li wax ne daama rasulullahi nusba ayni, daama rasulullahi nusba ayni. Léegi nag àgg ci di gis yonente bi waxtu wu ne, loolu moom mooy li gën a jafe fi ne. Daanaka ñi koy def moom xaw jàkkaru ma ne amante nañ ci kaw suuf. Léeg-léeg nga gis ko nag ci lu nelaw, loolu ba tey am nañu ci àgg, waaye ba tey bëreetul, ñun néew a néew la. Am na ay sëriñ yoo xam ni dañ lay wax ne la Rasulullah laa yaxibu anni, loolu dañ koy wax lu bari, mooy yonte bi waxtu wu ne du fàddu fi man, mooy waxtu ne maa ngi janloog moom, waaye gis xol lañ la bëgg a wax, mooy sama xol waxtu ne da koy xalaat, loolu lañ la bëgg a wax. Waaye gis ko gisu bët ni loolu moom daanaka moom mooy li gën a néew moom. Sëriñ Tuubaa nag mu jige ca bam dak sa sin ca Mauritanie, atam mu mujj ma ca Mauritanie, fekk na sax boo fi ne mu jot wirdu wi te taxugul mu di gis bu kii wirdu wi, xam nga ba mu fa demee Mauritanie ci at ma ca topp rek la ko jot, te yonent bee ko indi ci lu ay nelaw, waaye taxugul boo fi ne mu di ko gis waxtu ne. Moo tax gis ko toujours loolu moom sëñ bi ku la koy woyofal lay wax rek, wala boog leneen lay gis, waaye du yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax sellte moo la koy may goo xam ne sa xol lenn lu bon du ci toq, te Yàlla rek ngay moo lay occupé, nga man cee dëkk nag. Xam nga loolu man noonu ñëpp kenn ku ne léeg-léeg rek nga am jamono joo xam ne sa xol dana delsi, nga yëg rek positif, waaye boo ci defee ñaari fan ñett daanaka mbir ma seey wala doo ko yëgaat ba keroog muy delsiwaat. Sëñ bi nag daa saxoon moom positif boobu ak doxin woowu da cee sax. Waaw, moo taxoon nag loolu mu amoon ko ci. Moo tax nag yonte bi moom feeñu la nii, ñu bari fi ne nii ñu koy gis ci nelaw lañ koy gis. Ku ko gis ci nelaw nag da nga ko mës a gis ci lu ay nelaw bala ngaa faatu. Am na ñoo xam ni loolu yonte bi moo ko wax, man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqaza aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Da caa teg ne sax seytaan laa yatamathalu bi, mi ngi ci Sahih Buxaari, mooy seytaane du mënta jël imaasam. Fi ne bari na looy gis, naa gis naa sëñ Abdul Qaadir Jeylaan nangam nangam, te fekk ñooñ seytaane ngay gis, mooy jël image ko, yow mosoo koo gis, xamoo kum doon, moo lay indi rek ab naar bu kaalu ne la may Abdul Xaadir Jeylaani, bu ko dee nga ah bii kër sëñ bi gis naa fi si Abdul Xaadir Jeylaani, fekk yow xamoo.
Comme si daan defoon aywa mi feeñu ci ak këram mooy mi ko tegal natt bi wala.
Ayuba, loolu ñu ngi koy wax, loolu nag dañuy wax ne ay israiliya da cee bari, waaw. Waaye loolu la moo tax yonte bi moom gis ko waxtu ne mën naa ne, waaye nag cellte ka koy maye Sofa ruux yi ba koy maye, loolu moo jafe, ñu wax safa ruux yi. Waaye nag fi ne tey sa xel rek bu ci occupé woo ngay julli ci moom lu bari, mën nga koy gént lu bari. Gént ko nag tawfeex la, waaye muccagoo. Dañoo xam ne fii ak dema ba di ko gis àggugoo ci maanaam muccagoo daal, bis bu ne mën nga yàqule ba tey. Saa yi dañoo nag ba gis ko ci lu ay nelaw moom noppi nga yàqule moom. Fi ne yi ngay gis malaayka yeeg jinne yépp, gis yonte bi moo gën a foor. Mën ngaa gis malaayka yi, mën ngaa gis fi ay jinne, yooyu yëpp yax neex naa gis, waaye gis yonte bi moo ci gën a jafe. Loolu nag mooy garantie bi fi ne ci yoonu yàlla. Loo gis lu mu doon bu dul yonente bi rek, jàppal ne lii mën naa doon seytaane, ba nga bañ a taxaw ci loolu, bañ caa xool, bañ a dellu ginnaaw, bañ a kii. Loolu la gaa yu baax yi wax. Bis boo ko gisee nag moom lu mu la wax moom jàpp ci, alayhi salaatu wassalaam. Loolu yaakaar naa mas naa jàpp ci laaj boobu noonu. Kon yaakaar naa bu fekkee ne amul benn laaj, ñu defaat, ñu def ñaan ba.
Asmaa ahlul badri xasida ko.
Waaw.
Waaw, ñu wax ne moo ngay faral di jàng na am na gis waa ahlul badr daal yu demee noonu. Waaw, loolu tamit.
Asmaalu badri nag li ma ca xam mooy xasida gu tàng la moom. Maanaam ku ko jàng nii la ca baax mooy nga fexe ba am ci isnu kilifa goo xam ni, ndax isnu itam mooy woyofal xeet yooyu noonu. Si tudd yàlla yii nii bari na ci yoo xam ne boo ko songee rek mën na lay indi jafe-jafe, ndax daa am ay jeexit ak mbir. Isnu nag mooy doon défense bi nga xam ne mooy dàq mboolem jeexit yi nga xam ne dana nar a lor. Moo tax boo gisee ni yoonu yàlla ca ba addunay baax bokk, ab taalibe murit boog rek daw def lenn lu may da ci am ndigalul ab sëriñam. Boo gisee sëñ bi sax wax na laa tafxalu shay'an bi xayri isni fal isnu shartun fi qabuli sha'ni, fal isnu shartun fi qabuli sha'ni. Bu ko defee nag lu mel ne xaside yi mën nga ko jàng ci loolu ndigal, waaye li ngay saxal bi seet moom loolu ndigal li moo ci gën, ndax ndigal yi moo lay kii. Masalan ku mel ne suñu dëkk bi, ku mel ne Cheikh Abdourahmane nga xam ne yu bari sax moom du ko nangu, waaye boo fexe ba am ci moom ndigalul jàng ko mooy gën a woyof nga ko doon jàng yow kese. Boo xëy suba soobu di ko jàng ni mën nga xëy suba dem yowmal xiyaam wala nga dëkk sëñ Adi Touré mu baax mi nga xam ne armeel yëpp am na, bari nañu fa tëdd ñoo xam ne tur yàlla leen fa yóbbu, tur yàlla moo leen fa yóbbu. Moo tax Asmaul Badr xasida gu tàng la. Léegi nag jàng ko ndax gis kii bi, loolu moom am na yu ñu ciy nett yu bare bari lu mën a nekk la, ndax malaayka yi itam gis leen moom. Imaamul Xasaali dafa wax ne gaa ñu baax ñi seenu dox fi mi ngi tàmbalee ci mën a gis ruux yi nit ñu baax ñi ak malaayka yi, foofu la ñuy tàmbale. Loolu ab tam mooy seenu bidaay, mooy bidaayatu gaa yu baax yi. Bu ko dee nag fii nag dañuy gis koo xam day jàng benn bis rek mu gént gisu kon ab naar boo xam du xam kum doon, mu ne man seen naa dégg nga am diw am na fii ci dëkk bi koo xam ne nee na moom toxfat laa jàng xamu, waaye benn bis nee na mu gis benn malaayka nee na ci bërëb nga xam romb na ko waay fan. Loolu lu mën a nekk la, waaye malaayka yi taxuñu laa jóg. Yooyu noonu ñu bari dañ ci taxaw ni di gis naa da yooyu, maanaam faw nga yëg ne malaayka mbindeef la ne yow taxu laa jóg itam. Mi nga ne boo doon dox ni jëm Tuuba ne su da ngay gis dëkk boo xam ne mooy Daaru Rahmaan, boo fa taxawee nag di xoola waa dëkk bi ni nga jumaa ji kii yooyu, doo àgg Tuuba. Xam nga boo lijjantee boo wees foofu dañoo ne aalamu jinne yi ngay njëkk gis, li ngay njëkk gis li ci ëpp affaire jinne la, monde jinne yi la ngay njëkk a découvrir. Boo weesoo, bu la yàlla dimbalee ba nga wees foofu nag, mën ngaa découvrir masala monde malayka yi. Waaye ñoom ba tey ab dëkk la booy romb rek ci mbedd mi, boo fa taxawee itam doo àgg. Mi ngoog. Moo tax loolu gis gi moom lu mën a nekk la, ndax ñu ay mbindeef lañ yoo xam ne yàllaa doxale suñu diggante ñoom kiiraay goo xam ne da koy dindi léeg-léeg kiiraay gi nga gis leen. Moom dara nekku ci, maanaam ci lu mënta nekk yow lu mën a nekk la. Léegi nag ñi koy woote nag léegi dafa bari, waaye li wér mooy ñooñu moom malaayka moom gis ko lu am solo la, waaye du jubluwaayu murit. Murit benn yitte la, mooy ngërëmul yàlla, ridallahi akbar. Yàlla yàlla defal na ko ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba. Mais saa def ñaan, xanaa bu fekkee amul benn ñaan ñu def ñaan. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi